Maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaye ñu ngi lay fay bu baax, doom yaay.
Gis sa teewaay tey ci làmb ji.
Waaw, tey li ko waral mooy suñ ménagère yu tëgg rek ak suñu benn rakk Cheikh Bari, xam nga, di bëre tey, ñu koy ñaanal suñu borom may ko ndam, xam nga. Di leen nuyu tamit, di nuyu ñëpp.
Moo nekk
Waaw, yéen noonu la demee. Cheikh muy jàmbaar tamit, di ko ñaanal ndam ak Boy Waalo. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ndam bu baax quoi, ñu may doomu yëmbal lañu.
Ñu gis nga am combat yak Anaconda le 27.
Waaw.
Noo waajalee bis boobu?
Waaw, ñu ngi si wàccaay bu baax nag. Boo ñu xoolee rek xam ne ñu ngi si wàccaay bu baax a baax. Nekk na bis buñ fonk tamit, xam nga, di ñaan suñ borom def jàmm rek si dëkk bi ba le 27, suñ borom suturaal ñu, may ñu ndam quoi, ndax doon na làmb joo xam ne bëgg nañ ko loolu.
Anaconda, xam nga waaj?
Waaw, xamante nañ parce que bu jumul ñoo bokk. Waaw, ñoo bokk même année buñ bëree ndoo, ñun ñëpp ay morom lañ. Wax dëgg fa Yàlla, wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara. Champion la, ndaanaan la, mais Yàlla xam ne li ma ko waxoon laa koy waxaat, maa ko mën mille fois. Làmb nag moo doy waar rek, mais mille fois maa ko mën. Te buñ jëflantee soreetul, buñ jëflantee par na xam ne du man ak moom, man ak moom du dara si làmb. Mais avant tout tamit, bu dul loolu, dañuy woo doomu yëmbal yëpp rek, xam nga, ñu ñëw soutenir ñu, parce que làmb ji metti na. Xam nga, làmb joo jàpp bañ na ginnaaw suba la 2 jours ñu reporté ko, day métti. Instant yi préparation bi day métti lool lool lool. Ñu ngi siy woo, waaw, ñu ngi siy woo doomu yëmbal yëpp. Suñu papa Thierno Diop, waaw, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax. Gana Kebe bu yëmbal Kër Massar, Gana ñu ngi koy woo si combat tam mu ñëw jàpp si. Directeur Lat Diop, directeur de l'ONAS Lat Diop, ñu ngi koy woo si combat bi ak Pam Mama, directeur employé, ñu ngi leen di woo tamit si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Di siyaare tamit Serigne Gunda bu baax, di woo waa Farba, waa Jàmbi réew ñëpp, ñu ngi leen di woo ñëw jàppale ñu si combat bi quoi. Di leen jaajëfal yéen it, gis nañ jéego yi ngeen di dox si làmb quoi, wax dëgg fa Yàlla, parce que làmb ku yokkul rek yaa wàññi. Gis nañ bi ngeen ñëwee ba léegi bàyyi ngeen def si làmb quoi, di leen encouragé, di leen wax lii yàlla na dem ba doon loo xam ne si li nga xam ne boo waxee benn rek da nga koy tudd quoi, si doole ku tedd bi.
Tolluwaayu làmb ak fi làmb toll, des fois ñuy reporter ay combat, loolu yéen mbër yi ndax du leen pénaliser?
Non, loolu day yàq làmb. Loolu day dem ba yow boo gëmul Yàlla tuuti rek mën nga fi jaaree sax bàyyi bëri quoi, parce que dafa metti lool lool. Xam nga, am na loo xam ne boo koy wax sax bu yàggee dañ naan dafa ñànki wala dara, te Baye Fall du jàmbat, mais dafa metti. Ku la wax mettiwul da lay nax, parce que xam nga làmb yow luñ la fay rek da ngay jëlaat sa xaalis nga def ko si. Nañuy sóoraale mbëri quoi pour waa CNG, te règlement yi war nañ si waxaat tamit. Xam nga, bu dee mbër moo yàqu combat, loolu garaawul, wala promoteur, mais CNG bu ñëwee ba yàq combat mu jógee si état, maintenant CNG bi li ñuy dagg war nañ si jël ñu si fa seen mbëri quoi, ñu am luñ préparé waatee. Mais boo ñëwee na bëre woo, ñu woolu la, te booy bëre tamit doon préparation bu baax, loolu baaxul. Làmb war nañ koo gën a doxaat, wax si quoi, ñu xoolaat règlement yi bu baax, parce que li dafa métti. Xam nga, làmb yi ñu yàq dafa bëri lool lool.
Est-ce que jotul tamit waa CNG ñuy mobiliser mbër yu ci bëri, di leen woo, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, parce que ñëpp yemuñu xalaat?
Waaw, mais loolu mooy am, mais CNG bi, Yàlla na ma Yàlla jégal, mais turu CNG la rek, CNG bi aayuñu quoi. Li ñu war a def première mooy ñun ñëpp ñu mànkoo, ñu jëlee leen fi, ñu indi beneen CNG ñoo xam ne mën nañ doxal làmb. Ñoom bu ñu xëyee dañuy dem liggéeyi, ñun sa làmb lañ yaakaar. Làmb bu yàqoo rek ñun la yàqal. Xam nga, nañ ñëw ñu jàppale làmb ji, xam nga, xool ñoo xam ne mën nañoo jiite làmb, ñu indi ko. CNG bu ñuy réunion, yow doo yëg sax, da ngay xëy rek di fekk ñu def seen i règlement yoo xam ne depuis Alioune Sarr ba léegi moo fi nekk. War nañ ko xoolaat quoi. Làmb bu yàqoo tool, ñu xool si ban cause la yàqoo. CNG dañuy dagg xaalis, dañuy defar ay licence, ñu xool ay quelques mbër, waxuma man, mais ñu xool mbër yi nga xam ne seen i combat yàqu na, ñu wutuñ leen jàppale. Mais CNG am na seen njëriñ si làmb quoi. Xam nga, làmb ji nañ ko defaraat. Wax dëgg fa làmb mu ngi yàqu. Làmb ji moom, nga wax ko nga bañ ko wax, làmb léegi ku si nekk tamit benn tànk nga si nekk rek jëmul kër quoi, te ñun moom lañ am, mooy suñ kër réew. Xam nga, dañ ko defaraat rek mu jëm kanam quoi.
Metti na, nañ ko defaraat. Xale baa ngi nii.
Mais nag maa ngi waxaat sama papa Thierno Diop. Waaw, ñu ngi koy woo si combat bi, xam nga, ñu ngi koy woo bu baax. Combat bi daa am fuñ jëm. Lat Diop, directeur LONASE, Pape Mama Fall, Gana Kebe Kër Massar, ñu ngi leen di woo si combat bi ak doomu Farba yëpp ko defal. Combat bi sa combat la. Baye Sall, Cheikh Mbaye Bawol Bawol, sama mbokk Bawol Bawol yëpp ñu ngi leen di woo. Mor Kanji, xam nga, ak sama gars yi ma fi toogal ñëpp, ñuy woo képp kuy doomu yëmbal, doomu Bawol, ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si quoi.
Xale baa ngi noonu.
Noonu la demee.
Mbokk yi, nañ ko am Amérique avenir ci làmb ji, nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay jaajëf.
Waaye noonu la.